Avec Cheikh Diop. Kaay ak la ñu xëyee, Cheikh lañ ci àndal, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér, soxna Faty, delloo ziar. Naka suba si?
Ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Maa ngi Yi maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow nag, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Nuyu sama naataango yi, Chérif Malick, Ibou ak Cheikh Tidiane, nuyu mbokk téléspectateur yi ñuy teewlu jamono jile.
Aywa, ñu dem ci yéen kaay ak la ñu xëyee, doore ko ak L'Observateur, à la une, Macky Sall et les coulisses de la prise de décision.
Adresse à la nation wi nga xam ne itam amal na ko ci askan wi, mu ñeel kàddu yi nga xam ne itam yëkkati na ko, mu soxal ñetteel bi mandat, bokk am déet. Moom njiit mi lu ni mel nag, jàppal ne bëri na woon ci ñoo xamante ni itam doon na ci ñoom li nga xam ne nag moom moo di kumpa. Dikkaat nañu ci dikkam ca palais de la République ak doomam jilee di ki nga xam ne itam moom moo di Amadou Sall. L'exigence du direct, ana nan la ñu amalee boobule message bay noppi itam daal di koy tëj ràpp. Leneen loo xamante ni itam bokk na ci ñeenti nit yi nga xam ne itam ñoom ñoo teewoon ca salle ba. Jàppal ne ni ko mbokku téléspectateurs yi doon yëgee, ñoom noonu nag noonee la ñu daal di yëgee décision boobee nga xam ne njiit mu réew mi daal di na koy jël, moom président Macky Sall. Wàllu dina itam waxtaanee nañ ko, page 8 jàpp 9 bu L'Observateur. Dikkaat nañu itam ci aw enquête explosive sur les mésaventures d'imam, mooy ki nga xam ne itam moom moo doon jiite ñaari rakk yi lee ak ki nga xam ne moom moo ko doon jéem a faat. Banque agricole, nan la ñu yenn ci ay agence daal di rek pompé lu toll ci 162 milliards ci suñu ay koppar jëmale ci li nga xam ne nag moom moo di ay client. Wàllu tàggat yaram itam, football, Malick Daf rejoue le mondial des U20. Lu mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 12 bu L'Observateur. Di lépp mënees ko lire ci xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile. Soxna Faty, 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur.
Très bien, Bés bi Le Jour, Cheikh.
Bés bi Le Jour dikkaat na ci ay enjeux autour yu succession yu njiit mu réew mi, les dauphins, noonu rek la ko daal di xëy dippe, maanaam ñi nga xam ne itam waroon nañu mën a wutu wala bokk toftalu ci kanamuk njiit mu réew mi, ku ci mel ni Amadou Ba ak itam jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew, moom Elimani jëwriñ ji itam mu ngi ci li nga xam ne moom moo di nataal bi. Aly Ngouille Ndiaye di jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu mbay fii ci réew bu Sénégal. Mu doon ñeent ñoo xamante ni njort nañ ne warees nañoo mën a jiite ki nga xam ne moom moo di réew mi wala boog toftalu ci njiit mu réew mi. Lenn ci dogal boo xamante ni itam jël na ko, mu soxal nag ñetteel bi mandat. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féete ci kujje gi yéen nañ ci yàbbi, mu ñeel décision du président, la stabilité dépendra de la participation de Sonko, maanaam tekk tekkaaru réew mi wala boog jàmmi réew mi day dépendre ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, mu bokk waaw am déet. Soxna Faty, page 5 mënees noo lire loolee.
Alors, Enquête.
Enquête dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di retrait wu Macky Sall ak itam unité bu Benno Bokk Yaakaar, l'épreuve de feu. Loolee rek la daal di xëy fësal moom Enquête ci mbir mu ni mel.
Ñu ñëw ci L'As.
Benno Bokk Yaakaar ba tey ak acclame son champion, loolee la rek daal di xëy fësal moom itam ci li nga xam ne moom moo ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw L'As.
Ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di candidature bu njiit mu réew mi ci élection présidentielle atum 2024, mu soxal li nga xam ne itam moom moo di ñàkk bokkam, yenn ci ay défis yoo xamante ni mi ngi xaar Benno Bokk Yaakaar. Page 2 jàpp 3 moom moo xaatim lu ni mel.
Les Échos, Les Échos, pardon.
Les Échos dikkaat ba tey ci décision bi nga xam ne moom jiit mi daal dina koy jël. Macky chanté partout, les états-majors politiques se préparent. Loolee la rek daal di xëy fësal, lu mel ni réew bu France, États-Unis, Royaume-Uni ak yeneen ci ay dëkk yoo xamante ni itam waxtaanee nañu taxawaay wi nga xam ne moom njiit mu réew mi daal dina koy am en tant que chef de l'État, ak itam li nga xam ne daal dina koy biral mu ñeel ñetteel bi mandat ci réewam, amal ay élection te itam du ci bokk benn yoon.
Libération.
Affaire Cheikh Oumar Bamba Diop ak itam ñi nga xam ne ñoom la ay ñooñam, juge bi nag daal nay décerner lu toll ci 15 ci ay mandat de dépôt. Ñu ngi itam ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo ci yile jamono, ana nañ lañ leen tegee loxo, lépp lu soxal itam yëkkati ay kàddu ñu jàpp ne teguwul ci warma jëmale ci njiit mu réew mi, lu soxal itam wàllu trouble à l'ordre public. Lu ni mel bokk na ci ponk yi nga xam ne itam Libération daal na koy jukki ci ana lan moo tax ñi lee amalante.
Ak li nga xam ne moom moo di wàllu yoon.
Ñu ñëw ci Vox Pop.
L'unité de Benno Bokk Yaakaar à l'épreuve du sans Macky, lu ni mel rek daal di xëy fësal. L'APR tempère l'ardeur des ambitions, lu ni mel moom la yéenikaay wile daal di jukki ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kuje gi, addu itam ci dogal wi nga xam ne moom moo bàyyeekoo ci président Macky Sall.
Aywa, gannaaw Vox Pop, Le Quotidien.
À 9 mois de la fin de son mandat, maanaam njiit mu réew mi lu toll ci 9 weer moo ko rek daal di dese ngir mu amal njeexitaluk mandaawam. Les derniers chantiers de Macky, maanaam li nga xam ne itam daal dina koy door ci réew mi tey la jamono eggagul, moo xam mu doon ay taax ak lu mu mën a doon. Loolee la daal di addu mu soxal li nga xam ne itam moom moo di ay chantier. Page 9 itam bu Le Quotidien, ñu daal di ci wane ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall ak itam Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñooñee, Fati, gis nga leen, mel nañ nag ñuy déewante, il n'y avait pas droit, lu nu mel la rek daal di xaatim.
Ñu ñëw ci tàggat yaram ak Record à la une, Crépin.
À la une, Crépin Diatta la rek daal di xëy fësal, à la peine en sélection et en club, lu ni mel la rek daal di fësal ci li nga xam ne moom moo di page 6. Crépin, un maestro sans baguette, loolee mënees koo lire ci li nga xam ne itam moom moo di xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile di addu ci wàllu tàggat yaram. Coupe du Sénégal, quart de finale, énième choc GFC Casa Sport, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4. Derby bi nga xam ne itam Amitié FC ak isam CNEPS war nañu ko dekk daal di amal. Doomu kile nga xam ne itam ma ngay wëy di toj bu baax a baax ca diwaan bu Europe, c'est le numéro 10 du futur, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8. Leneen itam ci wàllu làmb, dikkaat nañ ci Sa Thiès wi nga xam ne itam mel na nag kuy nit ci diggante ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine, Bombardier, Eumeu Sène ak itam ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux. La mu xamle moom moo di ñoom ñëpp mënees na leen a tënk ci benn soirée, maanaam benn bés mënees naa tënk ñoom ñi nga xam ne ñoom la jotalim.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ci mbirum njiit mu réew mi, réunion cruciale, maanaam réunion bu am solo mu ñel aw ndaje woo xamante ni itam daañu ko amal ci bëccëgu tey ji di mercredi. Page 5 bu Source A moo ko fësal.
Ñu ñëw ci Stade. Tey mbir dafa jaxasoo.
Dafa jaxasoo. Mercato bi, Mori ak itam Sabali, Gana, Sadio, Iliman, il ne devrait pas bouger cet été. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ak itam doomu réew yu Sénégal yi, maanaam gaynde yi nga xam ne itam ñoom la ñu fësal li nga xam ne moom moo di seen ak nataal ci wàll wi. Wàllu basketball itam, waxtaanee nañu lu soxal li nga xam ne moom moo di mbirum Aram Niang bi nga xam ne teg nañ léegi extrême fierté la am daal di rek bokk ci li nga xam ne honoré d'être en sélection, maanaam bokk ci li nga xam ne moom moo di sélection bi. Ay kàddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati ci li nga xam ne moom moo di page 12 bu Stade yéenikaay. Ginnaaw Stade.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien, jógewaat ci tàggat yaram, dugg ci politique.
Moo ne la rek daal di tere mbir yi. Présidentielle atum 2024, Benno dans le dur, l'opposition en veilleuse, lu ni mel ba tey rek la daal di xëy fësal. Fi mu nekk nii nag, xëy dañu jaxase ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci mouvance présidentielle ak itam li nga xam ne moom moo di opposition, kenn ku ci ne ak li nga xam ne moom moo di sa mbébét ak li nga naal ci élection yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal ci 2024.
Ñu ñëw ci sunu lamb.
Clash woo xamante ni ay kàddu yu bàyyeekoo ci diggante ki nga xam ne nag moom moo di Eumeu Sène ak itam Sokh, maanaam koppar yi nga xam ne moom la ñu jëlee woon ca palais de la République ci la jamono itam moom moo daal di féewale doomu Pikine yile, mu ñeel xaalis bi nga xam ne njiit mu réew mi joxoon na ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbëri. Ñu làmbaat xoolaat ndax beneen ab yéen kaay day ñëw.
Waaw, Le Témoin.
Le chef de l'État sur le divan, lu ne mel la rek daal di xëy fësal. Macky Sall, un cas d'école, trois points de suspension. Loolee bokk na ci loo xamante ni itam daal na ci àddu no candidature bu njiit mu réew mi Idi Khalifa, APR, Benno Bokk Yaakaar et l'église adoube Macky Sall, trois points de suspension itam. Page 4, 5 jàpp 6 bu Témoin moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel, Fati.
Ñu dem ci La Tribune.
Tribune mu mel ni itam dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di mbirum politique ak ki war a daal di rek jël lenge yi, maanaam wëyal lépp lu soxal itam njiit mu réew mi, lenn ci lu mu doon amal fii ci réew mi. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo tënku ci boobule coalition Manko war koo rek mën a daal di gunge ci li nga xam ne moom moo di mbir mi. Kàddu Idrissa Seck itam mi ngi ci wàll wi, lenn ci loo xamante ni itam nee na du ko nangu benn yoon jëm ci wàllu yoon ak itam li nga xam ne ñoom la ñuy.
Ñuy xaar ci atum 2029 bokk na ci ki nga xam ne itam moom moo di Ousmane Sonko bi nga xam ne moom Idrissa Seck mi ngi koy sàkku ci moom.
Ñu jeexalee ak Walf Quotidien.
Succession bu Macky Sall, le profil idéal pour Benno, page 3 moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel, maanaam ki nga xam ne moom moo war a mën a yor profil bi nga xam ne moo ñeel taxawaay bi ci Benno Bokk Yaakaar. Pàccu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gënoon a fës ci li yéenekaay yi xëy fësal. Fati, tout à l'heure ñu dem.
Aywa, ci kanam tuuti dem naa ni café.
Voilà.
Bu ñu fàttee indaaleel.
Incha Allah.
Merci beaucoup, Cheikh Bouya Ngoné. Mun nañ des ak Walf Quotidien.
Ayca.
Desal ak Walf.
Ayca.
Merci beaucoup, Cheikh Diop. Waaw, ñaareelu pàcc bi di nga ñëwaat incha Allah. Ñu wéyal Infos Matin, ñu ngi xaar café gi. Cheikh Bouya Ngoné. Aywa Chérif, ñu dem ci actu commenté bi ak Benno. Fi mu ne nii leer na, leer na sax depuis barki démb que ni président Macky Sall du bokk. Léegi nag laaj bi mooy ban Benno naka la war a tëddee sans Macky Sall?
Waaw, parce que Benno Bokk Yaakaar day coalition bu mag boo xamante ne ci la Macky Sall appuyé woon gouvernance am.